Internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci taamu ngeen taamu Info Réew Mi. Tey nag, comme ni ñu koy defee chaque jour rek ak invité bu may am, tey nag ma seet si sama benn invité boo xamante ne c'est un jeune boo xam ne nag day yëngu ci loo xam ne dafa xew ci jamono, ñu koy wax tatouage. Ku ne xam ne ni jamono ji muy que muy góor que muy xale jigéen ñi bëgg nañ te taamu nañ li nga xamante ne mooy tatouage. Tey nag ki ma seet si du kenn ku dul Ibou Tatou. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, comme ça ñu daal di eggali. Ibou ac.
Asalaamaaleykum Sénégal, man la Ibou Tatou, di yëngu ci wàllu tatouage, nekk wetu rond point Liberté 6. Maa ngi nuyu Sénégal, maa ngi nuyu internet Info Réew Mi.
Alors Ibou, ginnaaw bi nga xam ne nuyoo ba pare rek, dañuy dugg ci waxtaan bi. Ibou, depuis kañ nga commencé def métier bi nga xam ne mooy tatouage?
Au fait, tatouage moom maa ngi ko commencé def depuis 2006, mu nekk lu ma neex, mais avant dama doon dessiner, dama doon foo ci ay dessin, affaire yooyu. Mais 2006 laa commencé def tatouage.
Avant ngay def tatouage, lan nga doon def?
Man dama doon jàng école. Am naa sama bac, def naa université. Voilà, mais tatouage moo nekk lu ma neex daal, moo tax ci laa gën a concentré wu.
D'accord, si nga gën a concentré wu. Kon am na ci leneen looy yëngu à part tatouage?
Non, actuellement ni tatouage kese laa nekk di def.
D'accord, ok, moom rek ngay def, moom ngay exercer comme métier?
Waaw, comme métier actuellement ni moom si moom laa nekk, ci moom laay yëngu. Te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
D'accord, yaa ngi ciy am xaalis?
Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax, moom laa wax léegi léegi.
Est-ce que bu foofu rek laay resté. Est-ce que tatouage bi mi ngi fay? Est-ce que mu ngi lay yaa ngi ci am li nga bëgg daal carrément?
Waaw, gis nga, Wolof Njaay day ne mag bu naanee lu tàng rek suukar saay tax. Tey bu fekkoon gisuma ci sama bopp, bàyyi naa ko bu yàgg, uti leneen. Parce que du ma toog ci loo xam ne wax dëgg Yàlla fayeeku ma si wàll, gisuma ci sama bopp.
D'accord, kon daal yaa ngi ciy am xaalis. Am
Non, maa ngi ciy sant Yàlla rek, maa ngi ciy sant Yàlla. Amaguma kër, bëgg naa ko nag. Amaguma oto, waaye tamit bëgg naa ko.
Ok.
Voilà.
D'accord, donc Ibou, kon li ma lay laajaat rek mooy, Ibou, métier bi metti na, mettiwul?
Xam nga, dans la vie rien n'est facile. Lépp metti. Ut teg ko ci yoon moo jafe. Mais dañuy sant Yàlla rek, lépp lu ñuy def rek ñu teg ko ci yoon. Métit nag fépp la am, métit si métier yëpp la am. Mais métit boobu mooy doon sa doole yow, mooy tax nga gën a persévérer si milieu bi. Voilà.
D'accord, donc il y a des hauts et des bas comme fépp.
Waaw, mais surtout temps yi nii bas bi moo xaw a gën a dominer haut bi, parce que temps yi dëkk bi dëgër na trop trop trop. Temps yi moom da ngay foraatu rek. Voilà.
D'accord, kon yéen ñi nga xam ne da ngeen di def métier tatouage, yéen a ngi yëg aussi dëkk bi ni mu méttee.
Ben oui, parce que ñi lay fay ci dëkk bi lañ dëkk. Tey bu ñu gisul lu ñu fayee, du ñu ñëw. Moo tax nag ñi ngi ñaan daal gars yi, man damay ñaanal gars yi nañuy am pour man may am.
Dëgg la. Avant Covid 19 bi di dugg ci réew mi, coronavirus bi, ñaata client nga daan am par jour?
Non, client yi mënoo toog di compter, ah, parce que tey sa da ngay gis tey des fois mu fees dell. Des fois nga foraatu comme ni ma ko waxee sànq, des fois nga gis ñaar, ñett, des fois benn. Da ngay foraatu rek. Mais avant Covid bi moom, wax dëgg Yàlla, ci nga doon liggéey, parce que boobu xaalis bëri na. Mais léegi boo xoolee ak dëkk bi ni mu demee, waxuma la sax tatouage bi kese, mais couche yëpp ci dëkk bi yëg nañu ñàkk xaalis bi si dëkk bi.
D'accord, donc kon moment yi mën nañ ne métier bi dañuy foraatu rek.
Waaw, comme je l'ai dit tantôt rek, dañ nekk di foraatu, mais on rend grâce à Dieu. Parce que wax dëgg Yàlla mi ngi ñuy fajal sunu ay soxla, mais bu ñu mënoon am plus moo ñu gënal.
D'accord. Alors Ibou, tatouage bi nan lay demee? Yan partie ngay gën a faral di tatouer?
Yaram laay gën a fexe di tatouer, amul partie, yaram daal laay fe Laay gën di tatouer.
Yaram. Yaram, d'accord, mais xam nga yaram dafa vague quand même. Yaram, d'accord, dañuy tatouer yaram, mais tey fan la Ibou dul tatouer tey si yaram, wala fépp ngay tatouer?
Non, du ma tatouer fépp. Partie intime du ma ko tatouer.
Ah, doo tatouer partie intime?
Non. Non, du ma ko tatouer.
Lan moo tax doo tatouer partie intime? Pourtant am na ñu koy def.
Non, Waaw, mais xam nga nit moom ku si nekk rek ak sa li nga décidé. Yow boo décidé da nga koy def, yow la concerné. Man it su ma décidé du ma ko def, man la concerné. Voilà.
D'accord, mais des fois est-ce que dina am ay clients yoo xam ne dañuy ñëw bëgg loolu?
Ben oui, du ñàkk. Du ñàkk, nit kay dañ lay woo tout le temps di def ay proposition. Yow boo nee sax du ma ko def, au contraire si la lay gën a proposer plus pour que nga defaral leen ko. Mais man maa décidé ni lii du ma ko def quoi. Parce que gis nañ ni amoon na ay scandale fii nii, xam nga rek, ba mu am Ay coow lu jëm ci wàllu tatouage partie intime. Man ci laa décidé ni lii du ma ci dugg quoi, ndax wax dëgg Yàlla, j'ai une famille. Y a des choses yoo xam ne man du ma ko teg seen kaw. Ndax tey problème bu amee, man peut-être dañ may jël teg fële, mais sama famille mooy subir. Léegi nag man maa décidé ne pas def ko.
D'accord, da nga ci amoon problème yow wala?
Non, man musuma ci am problème.
Mais da nga ci déggoon ay cas quoi.
Damay sant Yàlla. Voilà, amoon na ci fii sama mbokk tatoueur si am problème, xam nga. Léegi nag, pour éviter cela, man maa décidé ni du ma ko def.
D'accord. Clientèle bi, femme mariée yi ñoo ëpp wala célibataires yi wala?
Non, mais nag xam nga tey man ku ñëw di tatouer, du ma la laajte ndax yow tu es marié ou tu es célibataire. Man nit ki day ñëw, lan la ñu sekk, rendez-vous tatouage. Bu ñëwee, loolu la ñuy def, mu jóg dem, mais du ma fa toog di laajte est-ce que am nga jëkkër, est-ce que yow tu es célibataire. Voilà.
D'accord, da ngay tatouer à domicile wala sa place rek?
Ah Non, damay tatouer à domicile aussi, damay déplacé wu. Mais le déplacement est payant. Damay fekki ku nekk fi nga nekk. Y a des autorités yoo xam ne yow doo leen déplacé. Comme le cas de la femme de l'ambassadeur de la Guinée-Conakry, moom dafa bëgg tatouage, moom da lay woo nga dem këram nga tatoué ko, voilà.
Mu fay la sa xaalis, mais déplacement bi mooy gën a cher quand même bu ñu la fekkee sa place.
Waaw, xam nga tey ki la déplacé, yóbbaale na sa ay clients. Parce que ñi toogoon di la xaar yëpp, yow dañuy obligé, ñenn ñi mënuñu ko, dañuy dem ba beneen jour, ñenn ñi dem uti feneen, ñenn ñu ne kii dafa yebaate, ñu ngi toog di ko xaar muy dem. Mais man chasseur de prime la. Xaalis moo ma tax a jóg, xaalis moo tax ma dugg si tatouage bi. Damay xool toujours fi nga xam ne peut-être bu mu fa demee ci laay gën a am xaalis. En plus man lu tax man ma préféré déplacement bi, tey xam nga sa place ñi fa ñëw xam nañu li ngay def. Sa place ñi fa ñëw xam nañu yow li ngay def. Mais tey boo demee fekki nit ki, di nga fa fekk peut-être d'autres personnes yoo xam ne fekkee moo leen ci boole. Léegi ñoom it, à partir de ce moment, ñoom it peut-être mu intéressé leen, ñu jël ce numéro, voilà.
D'accord, donc kon avantage yooyu moo nekk ci Déplacement bi, d'accord.
Déplacement bi.
Léegi tey liggéey boo gis am na ay tentation. Est-ce que tey Ibou mës nga dund yenn tentation yi ci sa liggéey côté jigéen ñi?
Waaw, bien sûr, du ñàkk loolu kay, c'est presque, je peux dire, tous les jours, ndax ku nekk ak li la yëkkati. Ku nekk ak li la yëkkati. Kii day ñëw pour tatouer wu, kii day ñëw pour leneen, kii day ñëw pour tatouer wu pour leneen. Tentation moom bëri na si trop, mais dañuy sant Yàlla ba ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan di muslu. Voilà.
D'accord, des fois nga gis jigéen ñëw, mu leer la ne kii ñëw pour tatouer kese yëkkatiw ko.
Waaw, mais man dama doon tëdd ba 3 heures du matin, nit da lay woo: "Allo, waaw, man dama bëggoon tatouer, est-ce que mën na nekk léegi? Man du ma liggéey guddi, dommage." Voilà.
Tu es marié?
Waaw, am, je suis marié.
Ok.
Mais même avant may marié yow laa nekk di wax ni sax da ngay tëdd ba xaaju guddi, nit da lay woo: "Allo, man de lii laa bëggoon tatouage, est-ce que mën na nekk léegi?" Dañuy uti excuse: dama war a voyager fajar. Xam nga dañuy uti toujours excuse boo xam ne mën nañ koo wax pour que nga kii wala. Mës naa ko def benn, c'était les 2 heures du matin. Mais xam nga man ci àdduna loo gis rek jàngat la. Man damay jàng ci lu jot a xew, dama siy jéem a jàng. Parce que bu mu ñëwee dama war a voyager 5 heures du matin, dama gis léegi-léegi sa publication mu neex ma, ci laa ne xaaral ma woo la. Mais bi mu ñëwee, je l'ai tatoué. Mais par la suite, xam nga xale jigéen ñi ak seen ay fem, ñu ngi jéem a def loo xam ne peut-être comme man ak moom kese la, guddi na, mi ngi jéem a def loo xam ne man sama xel dina nekk si moom. Mais man damay sant Yàlla toujours, parce que liggéey bi du ma ci boole caaxaan. Du ma ci boole caaxaan parce que gis nga, du ma ne jigéen, du ma ne góor, nit moo mën a wax. Ndax dañuy ñëw nga liggéey ak ñoom, am na comportement booy am rek. Suba dañuy ñëw, yow booy tudd turu kan, Ibou Tatou lan, kooku ku mu tax tatoué jéem na la doxaan wala ku mu tatoué jéem na la làmbaat, sa der commencé yàqu. Moo tax man nag, à partir de ça, man damay moytu bu baax a baax a baax, de telle sorte que nit ki na ñëw, li ñu boole mooy tatouage bi, ñu def ko, nga dem, ñu ñaanalante.
Mais Ibou, tey ni ñu koy waxee, jigéen ñi dañoo bëri pexe. Tey musuñu la napp rek yow ba jàppale Ibou?
Xam nga.
Jigéen ñi dañoo bëri pexe de. Te dégg naa ñuy wax ne jigéen du rëbb sooy.
Ah waaw, mën na nekk, mën na nekk, mais xam nga tey kuy def tamit di tëju, peut-être boobu mën nañ laa rëbb, mais booy def mu ubbeeku dina am au moins benn nit.
Mais à domicile, Des fois nga def à domicile, comme à domicile mosoo si am koo xamante ne tey kii tatoué nga ko ba pare rëcc.
Mais d'habitude ku la woo à domicile, ñu si ëpp, kooku pour yenn partie moo tax mu woo la. Xam nga waxoon naa ko si biñ ma invité DTV. Lu tax ma gën a bàyyi tatouage partie intime, Dama tatoué benn avocat fii, jabaram. Mais avocat bi nekk fi woon. Mi ngi woon extérieur. Bi mu ñëwee, par la force dina gis tatouage bi. Mais daf ma woo, xam nga rek, ay menaces. Ragaluma menaces yooyu, je suis avocat, ragaluma ko, nit kese la. Mais problème yi nekk foofu, waaw, pour lan nga kii, c'est ma femme peut-être, xam nga rek wax. Léegi dafa ñëw ba sa place si mbeeku, ma ne ko sëñ bi. Ne ma bu ma wax sëñ bi, wax ma maître. Ma ne ko sëñ bi, man sama liggéey laa def si, moo ma woo sa kër, ma defaral ko, pare naa. Leneen boo amee loo koy wax, wax ko sa jabar. Mais après rek ma xam ne yii jaru ko daal, moytu yenn détails yi, bañ koo def moo gën.
Dëgg la. Donc looloo tax nga mujj bàyyi li nga xam ne mooy tatouage intime, partie intime yi.
Voilà.
D'accord, ok. Est-ce que des fois yow tamit, comme ni jigéen ñi di tenté woo, est-ce que yow des fois tamit doo tenté?
Xam nga
Tatouage dafa xaw a doy waar, surtout partie intime.
Xam nga maa ngi wax, xam nga bul focaliser wu ci partie intime, wax naa la duma ko def.
Doo ko def, mais daan nga ko def.
Non, def naa ko benn yoon.
Benn yoon boobu la.
Benn yoon.
Benn yoon boobu nga si am problème, nga arrêté ko.
Non, awma si problème, c'est-à-dire ay wax la tur. pour lan lii ak lii ak lii voilà.
Waaw, ay wax ay menaces et tout quoi.
Man ragaluma quoi. Ndax au moins droit laa jàng, xam naa bu baax a baax samay droit, affaire yooyu noonu. Xam naa si tuuti daal. Même si je ne maîtrise pas tout le droit, mais jot naa si xam tuuti. Mais du problème moo tax man maa décidé ni lii rafetul daal, man je préfère ne pas le faire.
D'accord, mais comme li ma la laaj, tontoo ma si, tu n'as jamais été tenté yow?
Comme exemple nga tatoué jigéen, sa xel dem si affaire yooyu noonu.
Waaw, jigéen, waa, sa xel nekk ci moom,
Yeggaguma foofu.
Musul la daal?
Yeggaguma foofu, man am naa jabar.
Ah d'accord, am nga jabar, mais quand même mën na la dal tamit.
Waaw, mën na ma dal, mais dalaguma.
Musul la daal?
Déedéet.
D'accord.
Xam nga la boo graaw, man su may tatoué nit, qu'importe la partie, man su may tatoué, partie bi may tatoué rek laay gis ci yaram bi.
Moo lay Intéressé.
Voilà, feneen leneen intéressé wu ma, partie boobu kese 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 moo ma intéressé. Yaram daal laay gis. Moo tax sax bi ñuy tàmbalee waxtaan bi mu wax la ko, ma ne la man yaram laay tatoué, du partie bi wala partie bële moo ma intéressé.
D'accord, donc instant bi lan moo bees ci liggéey bi?
Instant bi ni li bees mooy dañoo fusionné suñu doole, man ak Lune Pro. Kooku moom kenn publicité ko ci àdduna bi, kenn waxatul turam, ndax foo ko tudd gars yi xam nañ ko, ñi ko xamul dégg nañ ko. Léegi loolu moo ci bees, mooy dañoo dugg léegi si tatouage sourcil bi. Maa ngi ko doon def avant, mais lu benn di def, j'espère que ñaara ko dàq. Te liggéey bi yaatu na yaatu boo xam ne tey mun nañ ko bokk ñu ñëpp. Du tax mu jeex, mun nañ ko bokk ñu ñëpp. Du tax it mu ñaaw buñ ko rafetalee. Moo tax nag man ak Lune, d'ailleurs sax loolu moo tax tey man ma invité leen ñu defee interview bi ci place am, parce que dañ ko nekk di lancer. Mooy tatouage sourcil original bi. Moom yàgg na def tatouage sourcil, mais bi nga xam ne c'est temporaire, mais bi nga xam ne léegi c'est permanent, boobu la ñu lancé man ak moom. Voilà.
Léegi kon loolu mooy li bees moment bi ci liggéey bi.
Waaw. Actuellement ni loolu mooy li bees ci métier bi. Te yaakaar naa buñ ci duggee rek, xale jigéen dinañ gën a kontaan.
D'accord, commencé ngeen ko wala commencé gu leen ko?
Commencé guñ ko. Dañ ci waxtaan, xool modalité yi. Ci lañ tombé d'accord man ak moom yëpp. Yaakaar naa ni ku nekk dina si gis boppam bu ñu boolee sunu ay doole. Ndax bu dee tracé sourcil, yaakaar naa Sénégal kenn dàkku ko moom. Bu dee tatouage nag, waxuma maa ko dàq Sénégal, mais mën naa ko trop, maa ngi siy sant Yàlla. Waaw.
D'accord, lan nga mës a dund ci métier bi loo xam ne tey boo ko fàttalikoo mu neex sa xol?
Ay autorité si dëkk bi yoo xam ne tey exemple yaakaaruma woon dajeek ñoom wala yaakaaruma woon toog ak ñoom. Tey grâce au tatouage moo ma boole ak ñoom, moo tax ma xam leen, te ba tey je garde de très bonnes relations avec elles.
D'accord, lan nga si dund par contre loo xamante ne tamit metti na la lool, loo xam ne doo ko fàtte mu saa yoo ko xalaatee rek mu metti la?
Ci wàllu tatouage bi, nit dafa ñëw tatoué wu. Xam nga avant man naka laay def, déggoo nañu ci kàddu. Nga ñëw ma defaral la ba nga baax, nga yëkkati nga fay ma. Nit ñëw na, ma defaral ko ba mu baax. Heure fay mi ne ma ndax am na toilette, ma ne ko effectivement am na. Mu dugg si toilette bi, génn def taatu neen. Mu nekk lu ma metti. Mi ne ma aw ma xaalis, boo bëggee mën naa la fayee li. Mu nekk nag lu ma metti ba tey.
Maanaam mu tëdd ak yow pour Paiement bi.
voilà, pour paiement bi. Ma ne ko man lii taxumaa jóg. Xaalis mooy fay fi ma nekk nii. Loolu daf ma metti trop trop trop, parce que Kooku xaw ma lan moo ko yëkkati, xaw ma lan moo ko yëkkati. Te man je suis un peu méfiant, surtout ci wàllu liggéey bi, je suis un peu méfiant. Nit ki ñëw, xamoo lu ko yëkkati. Tatoué nga ko, mu jug ne la mën naa la fayee lii. Man loolu fayul fi ma nekk noonu. Xaalis a koy fay, moo tax man xaalis laa préféré. Loolu daal bokk na si li ma métti si wàllu liggéey bi.
D'accord, kon daal fëq yóbbu la daal maanaam.
Non, non.
Jigéen nu mu mën a mel.
Xam nga, du ma tudd tur, kii maa ko tatoué, kii maa ko tatoué, mais yaakaar naa man tatoué tey, tatoué naa ñi nga xam ne tey rafet nañu, jekk nañu, taaru nañu, macha Allah. Te wax dëgg Yàlla, ñenn ñi ñu si ëpp, man maa leen fekk fi ñu nekk. Fëkkuñu sama bët. Parce que mooy li ma la wax sànq, man yaram rek laay gis si wàllu tatouage bi. Gisuma leneen.
D'accord. Madame nan lay dundee liggéey bi ngay liggéey? Ni mu mel ak ni mu sensible?
Madame moom dafa ñëw fekk ma ci tatouage.
Liggéey bi.
Te lu si grave, madame elle se voile.
Ah oui?
Ben oui, mais yoonam Moom non, tatoué wul.
Moom tatoué wul fenn?
Mais yoonam nekkul ci li may def moom. Au contraire, des fois dañuy dimanche day jot sax ma ne client yi dañ lay woo: "Allo, allo, allo." Moom moo leen ne: "Hey, jugal nga dem." Ma ne ko: "Xanaa dimanche sax man war naa ko toog passé ko ak sama jabar." Mi ne ma: "Hey, jugal nga dem liggéey." Voilà, moom elle est compréhensive. Maa ngi koy nuyu tamit de passage, ndax nit ku baax la. Ñëw na fekk na ma ci li ma nekk, mu accepté ko ba tey moom, waaw, gisu si benn inconvénient daal.
D'accord. Comme ni nga ko waxee sànq, tey li ma lay laaj rek mooy lan mooy risque métier bi?
Risque bi mooy tentation yi nga wax léegi léegi ne loolu mooy risque bi, ndax doo xam nit ki lan moo ko yëkkati. Nit dina ñëw proposer la lu nekk daal. Yow boo xawee doyadi rek, mun nañ la yóbbaale. Mais man moom damay sant Yàlla bu baax. Saa yu ma xëyee fajar, su ma julliwee rek, damay ñaan Yàlla, Yàlla dama Yàlla musal ci loo xam ne mën na maa lor ci métier bi.
D'accord. Alors kon xam naa rek bu ñu amaatul leneen luñ ci kii rek, ñu bàyyi la rek.
Waaw. Mais dama bëggoon tamit ñu waxtaan tuuti rek ci wàllu tatouage sourcil yi, parce que tey fi ma nekk noonu, il faut que nit yi tamit gis ko, nit yi xam ko. Mooy Lune. Lune, ma bëggoon nga ñëw tuuti fii. Boo xoolee xale bu jigéen bi ni mu yàññee, luñ ko defaral lépp moom la.
Alors mu am rek koo xam ne sama invité na ko ci li nga xam ne rek mooy plateau bi, ñu koy wax Lune Pro. Lune, ñu ngi lay nuyu.
Info Rewmi, ñu ngi leen di fay, di leen jaajëfal ci teewaay bi ngeen fi teew. Man maa ngi tudd Lune Pro. Bon, pratiquement boo xoolee sama liggéey mi ngi gën a yëngatu ci coiffure, mais bon, nit ñi nag ñu ngi ma gën a ràññee ci épilé bi ak tatouage bi quoi. Mais c'est-à-dire épilé bi day loo xamante ni dama ko jàng, tu vois, par rapport ak manipulation bi de la lame, parce que da ngay yàgg di wat. Booy wat da ngay mën a xool nooy téye lame bi ak noo koy keppee et tout. Moo tax da ngay am facilité épilation bi. De ce fait que nit ku nekk boo ñëwee su si sourcil nu mu tracé woo rek, noonu laa koy tracé, épilé ko noonu normal. De ce fait que day naturel quoi, waaw.
Du am lenn loo xam ne rek moo si déranger nit ki koy def?
Bon, c'est-à-dire des fois job bi ñu bëri duñu lu mën a comprendre, parce que tatouage henné la. Te tatouage henné, bon, dafa am ñoo xamante ni peau sensible yi, ñoo xamante ni bu ñu koy def da leen di allergie des fois peut-être. Bon, foofu mooy xaw a am inconvénient rek, mais bon, am na ñoo xamante ni du leen allergie. De ce fait que ñooñu dañuy nekk à l'aise. Des fois am na ñoo xam ne dama leen koy defaral mu allergie leen, ñu nëbbu ko. Bu ñu ñëwee par la suite, man bu ma xoolee seen peau dinaa xam ni peau bi commencé na allergie. De ce fait que foofu laa leen di commencé, bon, di leen wax: bon, del maytu instant yow sa peau dafa allergie tatouage bi. Boo ñëwee nañuy former épilé bi rek. De ce fait que boo demee di nga mën a crayon sa bopp, facilité am facilité crayon sa bopp. Bon, ñeneen ñi moom bu ñu ñëwee dañ ciy gis seen bopp tranquillement, nicement quoi.
Kii bi nu mu tudd, tatouage kii bi, ban temps la war a def henné bi, ban temps de durée la war a def pour nit ki war ko mën a renouveler? Parce que dañuy gis ñoo xam ne des fois dañuy def excès, dañ koy tegale ba nga xam ne daf leen di indil ay problème.
Waaw, bon, c'est-à-dire affaire bi aussi foog nga bàyyi peau bi mu nooyi quoi, parce que henné la. Te henné boobu noonu, bon, am na ñoo xam ni mooy li ma lay expliquer sànq, am na ñoo xam ne mën nañ ko tegle, du leen def dara. Xam ne chaque semaine dañuy ñëw def, parce que boo xoolee durée semaine bi une semaine la. Mais bon, am na ñoo xam Dafa war a dañ.
Bu defee une semaine dafa war a deñ.
Mais am na ñoo xam ne mën nañ dem au-delà de une semaine, parce que xam lu tax ñuy dem au-delà de une semaine? Dañu am sourcil, seen sourcil dafa am poil, te poil yi aussi day téye tatouage bi, day jouer. Léegi ñi nga xamante ni seen, bon, amuñu sourcil, seen karaw dafa xaw a fin.
Ñooñu boo leen di defal tatouage, bu ñu ko defee, bu ñuy rincer, da nga leen ne boo ngay rincer, del éviter di rincer bu baax tatouage bi, sinon day gaaw a dañ parce que amoo sourcil. Ba pare hydroquinone bi booy diw, parce que boo xoolee gel, la plupart xale yi jigéen ñi yëpp dañuy diwu. Léegi da nga naan booy diwu da ngay xaw a éviter fi ñuy def tatouage boo bëggee mu xaw a durer. Des fois di nga defaral ñaari copines yoo xam ne dañ fi ànd ñëw, kii def le une semaine, kii def les 3 jours. Voilà, type de peau bi aussi di si jouer, voilà.
Ok, donc si ñëw rek mooy sourcil bi, tatouage bi nga xamante ne mooy tatouage bu yàgg, bu durée bi nga xam ne moom ngeen nar a associé yaa ki nga xamante ne rek mooy sa xarit, sa doomu nday, ñu koy wax Ibou Tatou. Lan moo leen yóbbu ba ngeen bëgg a def association boobu, bokk liggéey yéen ñaar?
Non, c'est-à-dire moom dama amoon sama benn cliente boo xamante ni maak moom dañu yàgg. Léegi cliente boobu maa leen ko defaral sourcil yi di ko defaral. Pratiquement moom cliente boobu copine am la. Te ñoom ñaar ñoo bokk koñ. Te ñoo dëkk et tout. Te xam na ko ci tatouage original. Comme man tatouage original du ma ko def. En plus tatouage henné, loxo, dessin wu yaram, yooyu yëpp du ma ko def. Man sourcil, tatouage sourcil kese lay def. Parce que si coiffure laa gën a spécialisé wu. Tu vois, léegi sourcil bi dama ko ci boolee parce que nit ñi dañ ma sollicité, dañ ci gis seen bopp. Léegi bon, Ibou ñu présenté ma ko et tout. Bon, comme xam naa tatouage, ñuy tatoué ñu bëri, xam naa ci ñu bëri quoi. Mais c'est-à-dire aussi des fois xam nga àddina aussi, bu fekkee yow Yàlla dala may cadre carnet d'adresse bu baax, nga yàgg ci job bi, ñëpp xam la, ràññee la ci et tout. Da ngay def début bi, da ngay def nànk, doo ñëw rek sóobu ci benn nit. Ñu présenté ma ko et tout. Man may suivre ay statut, moo tamit muy suivre samay statut. Ci ku nekk ci pratiquement ni ngay liggéeyee et tout, si lay xool man ban kan mu kon laa war a mën a linkal pour ñu def tatouage original bi. Par la suite man lu ma koy seetaan et tout, gis liggéeyam mu convaincre ma et tout, si laa ko woo. Mu ñëw, ñu teg waxtaan, affaire yooyu, courant bi jàll. Ñu déggoo, ñu ne pourquoi pas, parce que clients yi aussi dañ ma sonal aussi, nee nañ ma ñu bëri ñu ngi xaar ne ma: "Alioune, ñun duñ defee fenn tatouage, ci yow rek li nga koy defee, parce que ni ñuy épiler, ñu ngi ñuy tracé, dafa dañ ciy gis suñu bopp quoi. Yow rek la ñuy xaar, da nga war a commencer tatouage original." Te man tamit aussi mënu ma nekk dugg ci liggéey boo xamante ni maîtriser wu ma ko, di defal clients yi loo xamante ni aussi duñ ci gis seen bopp quoi. Léegi man tamit léegi damay fexe ba xool koo xamante ni, parce que affaire bi du soxor. Liggéey bi ñu ñëpp ñoo ko bokk. Ku nekk mën nga lekk sa wërsëg te doo ci sonn. Lenn rek moo am, mooy gëm sa bopp. Boo gëmee sa bopp moom, xam nga, respecter job bi, respecter clients yi, par force yow doo jaay sa bopp, clients yi ñoo lay jaay, parce que koo tracel bu demee moromam bu ko gisee danaan ko ci diw laa ko defee. De ce fait que noonu ngay gérer sa carnet d'adresse. Moom liggéeyam neex ma. Bon, mu teey posé et tout. Tu vois, ma am envie liggéey ak moom. Loolu rek la demee.
Ok, d'accord. Léegi kon yéen a ngi fas yéene commencer liggéey bi.
Incha Allah, loolu lañ bëgg, te xam naa ni moom, bon, bu ñu ko tàmbalee, incha Allah moom, xam nga, dina sotti quoi. Waaw, xale yi jigéen ñi dinañ ci gis seen bopp.
Dinañ ci gis seen bopp bu baax. Léegi tatouage original bi moom day dem ba yàgg mu dañ wala du mës a dañ noonu rek lay?
Non, c'est-à-dire tatouage original bi dafa am ay type. Parce que am na ñoo xamante ni des fois dañuy tatouer, à la longue bu ñu demee benn 6 mois, tatouage bi ñu commencé gis mi ngi verte. Parce que des fois du ñu comprendre ni que hydroquinone bi aussi, tatouage original sax da koy commencé wàññi, soleil bi aussi da koy wàññi.
Da koy wàññi.
Tu vois, léegi de ce fait que dafa am ay type de encre yoo xamante ni moom la ñuy tatouer. Tu vois, dafa am yoo xamante ni ñoo gën a cher, am yoo xamante ni dafa yomb. De ce fait que bon, loo xamante ni bon maîtriser wu ma ko, du ma ci xuus quoi. Damay bàyyi Ibulaay bi nga xamante ni moom mooy spécialité ci affaire tatouage. Moom boo peut-être boo ko ci laajee dina ci gën a mën a xuus quoi. Mais man bon, lu jëm ci wàllu henné bi moom, boo ma ci laajee, lépp lu mu la ci war a wax moom dinaa la ci wax, incha Allah.
Xam naa dinañ ñëwaat beneen yoon.
Incha Allah.
Ñu gën a waxtaan ci tatouage Henné bi.
Incha Allah. Incha Allah.
Waaw.
Ñoo far. Waaw, ok, merci, ñu ngi leen di jaajëfal. Di nuyu, di profité di nuyuwaale suñu ay clients. Bon, mi ngi noonu quoi.
D'accord.
Ok, merci.
Alors Ibou, dégg nga li nga xam ne rek moom la Lune Pro wax ci fusion bi ngeen nar a def yéen ñaar bokk liggéey, nan nga gisee wax ji?
Ah, wax bi rafet na, wax dëgg Yàlla. Moom dafa nekk nit ku baax, comme il l'a dit tout à l'heure. Ñi ngi xamante à travers benn cliente boo xam ne moom moo ko yàgg defaral. Kooku ñoo bokk koñ. Kooku dafa bëggoon def benn tatouage ci ginnaawam, mais Buy deñ la bëgg.
D'accord.
Mi ne ma est-ce que man dinaa ko mën a dessiner? Kii mu defal ko ko ak henné, nga xam ne bu defee 3, 4 jours yooyu, tatouage bi dina dañ.
Mu dañ.
Ci la ñëw, bi mu gisee dessin bi, mi ne ko: "Yow, kan moo la dessiner li?" Mi ne ko: "Ibou." Mi ne ko: "Mais kooku, présenté ma ko." Ci la ko jox sama numéro, ñu commencé déggante ma ak moom.
Déggante,
Mu may suivre, ma koy suivre. Bi mu gisee nag may def tatouage sourcil, ci la ma ne ko: "Da ngay def tatouage sourcil yi?" Ma ne ko: "Ben oui." Mi ne ma: "Man damay def, mais bu henné bi laay def." Mais ma gis tatouage am, traçage bi day net. Ci laa ko ne: "Mais yow, maak yow mën nañu fusionner pour def tatouage original." Mi ne ma effectivement loolu mi ngi woon sama xel, parce que client yu bëri ñi nga xam ne seen peau dafa sensible, buñ defee mu am ay allergie, ñooñu tatouage henné bi du leen arrangé. Def original benn yoon moo leen di arrangé. Ci la ñu décidé nag, man ak moom, waxtaan ci modalité ak prix bi nu muy demee, ba trouver d'accord. Ci la ñu décidé lancer ko nag.
D'accord, ok. Comme li ma doon laaj leen léegi rek, mooy ma amu ci xam-xam, yaa ko ci gën a am xam-xam, muy côté encre bi ak yooyu ak nu muy demee ak temps de durée yi muy def.
Voilà, gis nga wàllum encre bi, man ak moom dañ ci waxante lu leer. Parce que bugguñu di liggéey liggéeyu coomo wala liggéey boo xam ne da nga koy def tey, suba sa cliente xeeb la. Moo tax man damay liggéey ak encre boo xam ne c'est original, c'est conçu pour les sourcils. Moo gën a cher, mais man moom laay liggéeyee. Bañ ne ko ba amul Sénégal. Encre bi man dama koy jëndee ba Angleterre laa koy jëndee en ligne par internet. Ci laa utiliser, moom laa utiliser ba tey nii. Nit musuma woowaat nee ma: "Ah, man de tatouage bi ma defaraloon dafa changer couleur wala lii." Wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy liggéey normalement.
Alors dafa am tatouage boo xam ne day dem à vie, am tatouage boo xam ne dafa am temps de durée.
Voilà, pour sourcil yi dafa am boo xam ne boo ko defee, même bu ñu la newee à vie la, bu demee ba 5 ans jàpp 7 ans, da ngay gis couleur bi day commencer di wàññeeku.
Di
Voilà, yow da ngay ñëw nga renouveler waat ko. Bu fekkee nag yow bëggoo ko renouveler, da nga koy bàyyi moom dans le temps day dem ba moom mooy Dañal boppam.
Day dañal boppam. D'accord, ok. Donc kon yaakaar naa lépp leer na. Bu ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak ñu doon seetaan.
Waaye maa ngi leen di nuyu yéen ci déplacement bi. Maa ngi nuyu aussi sama frère bi Lune Pro. Maa ngi nuyu sama jabar, sama yaay. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di tàggu waa Sénégal yëpp, di leen wax xam naa dinañ dajewaat ci beneen rubrique. Ak waa Info Réew.
Mais da nga yaru, da nga yaru, da nga kii.
Mais tatoueur, xam nga nit la. Tatoueur nit la.
Da nga yaru, da nga yaru trop, Ibou, si tatoueur.
Gars yi Non, mais tatoueur nit la, xam nga dañuy bëgg tatoueur bi ñëw wax waxu dof. Bu ëllëgee non xam nga mais Dañuy gis par exemple yenn tatoueur yi da ngay ñëw ñu lay wax, dañuy wax wax yoo xam ne yow da nga koy seetaan, yow tatoueur da ngay rus.
Non, pas waxu dof, mais da nga yaru trop.
Da ngay rus. Te nag man wax dëgg Yàlla dama am famille quoi, te yu bëri dama koy seet. En plus dama jàng nag, wax naa leen ko, dama def naa si.
Wala ngaa ragal madame rek.
Waaw, ragal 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 naa madame Nag ragal na, gis nga góor ñi lay wax Góor yi ngay gis ñi lay wax ñeme naa sama jabar yëpp, ci mbedd bi lañ koy Mais bu ñu duggee ci biir kër gi, cocc la ñuy def.
Dalaa napp de, yow madame dalaa napp. Yow madame dalaa napp. Ci mbedd bi rek bu ñu wéetee.
Te ragal sa jabar sax yaakaar naa dafa baax.
Mbay dégg nga Mbay maa meloo noonu.
Ragal sa jabar dafa baax de.
D'accord Ibou, kon ay ca kon c'est bon, bu dee tàggatoo bi pare na rek.
Waaw, merci, kontaan naa trop si yéen, tàggatoo bi pare na. Ok, merci waay.
Merci beaucoup, ñu ngi lay gërëm bu baax Ibou la ñu seexaloon tey waxtaan bi ak ki nga xamante ne rek mooy Lune Pro. Ñuy jaajëfal nag Ibou ak Lune Pro d'abord bu baax a baax, di gërëm mbokk yi nga xamante ne rek ñooy bàyyi saa su nekk seen lépp di ñu suivre si Infos Rewmi. Ñu ngi leen di gërëm, amuñu seen fay. Saa su nekk rek duma tàyyi ci di ko wax, amuñu seen fay. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Xam naa rek damay gërëm ki nga xam ne rek mooy Mbaye Kébé, moom laa àndaloon tey ci technique bi, di gërëm aussi Sénégal yëpp, di wax rek nit ñi nañu ànd ak dal rek ci li nga xamante ne rek mooy moo fi xew jamono ji, muy couvre-feu bi nga xamante ne renouvelé nañ ko ci deuxième vague bi. Ñuy wax gars yi rek nañu dal, nañu dal, jeunes yi surtout. Ay ci jaajëf, beneen yoon lay doon rek ak beneen daanaan. Merci beaucoup.